Ah mbokk mi, yow mi bëgg a seetaan combat Diop 2 Mor Kankang bi war a am le 22 décembre ci Arène nationale te Fallou Ndiaye organisé ko, da ngay dem ci sa navigateur bi nga gën a miin, nga def www.senaffiche.com. Di nga jàkkaarloo nag ak événement Diop 2 Mor Kankang. Bu fekkee da ngaa bëgg jënd sa code, da ngay bës ci bouton acheter un code. Su boobaa nag di nga mën a def sa choix, que ça soit Orange Money, Wave wala sax ak sa carte bancaire. Bu fekkee da nga bëgg a fay ak sa compte Wave, da ngay bës foofu ñu bind payer avec Wave. Seen affiche dina la laaj ngir nga dugal sa numéro de téléphone bi nga bëgg ñu yónnee la sa code. Nga def numéro de téléphone bi, confirmer waat le même numéro de téléphone. Ba noppi nga bës payer par Wave. Automatiquement dina la yóbbu ci application Wave bi. Foofu nag ngay confirmer sa achat. Su boobaa nag seen affiche dina la yónnee benn message WhatsApp buy ànd ak code ak benn lien de connexion. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a jënd ak sa carte bancaire, da ngay bës ci payer avec carte bancaire. Léegi nag dina la laaj ngir nga dugal sa email ba noppi confirmer waat le même email. Bu email yi méngoowee, nga bës payer par carte bancaire. Léegi nag yow yaay def sa choix, bu fekkee da nga bëgg a fayee ak Visa wala Mastercard. Yomb na trop, da ngay bës foofu ñu bind carte. Boo bësee carte après nag da ngay dugal sa numéro carte, dugal date d'expiration wu carte bi ak CVC wu carte bi. Boo ci noppee nag nga daal di ciy teg tur ak sant bi ne ci carte bi. Après nag nga daal di valider. Su boobaa nag seen affiche.com dina la yónnee benn mail bu ànd ak lien ak code. Boo gisul mail bi nag, da ngay dem ci sa spam nga vérifier ba xam jotuloo foofu mail bi.
Plateau bi du ma ko tardé, chaque jour dama koy seetaan.
Ah merci waay, merci.
Kon bu Yàlla dogalee tey sama nijaay toog ba mu ne ma naa dem taxawal ko fa. Kon sama xol da ciy sedd.
Ñun tamit suñu xol sedd na.
Di nuyu Boucar bu baax a baax. Ah, di nuyu Mbay gi sama doomu ndey, sama xarit. Comme li mu wax rek, di nuyu Bamba mi mu àndal. Di nuyu suñu waa kër ñëpp. Sama yumpaañ yi bàyyiwuma kenn. Su ma limee damay juum. Di nuyu sama rakk yi, ñoom Njàmme, Ibrahima, Mama ak sama doom Ndey Yaasin. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu Géejawaay gépp, di nuyu Bawal, di nuyu àdduna daal. Waaw.
Mais loo wax sama sañ sa booy bi, ah Abdou nag.
Non.
Nga wax si dara doon na.
Tey non, tey nangu naa, tey nangu naa.
Tey nangu na.
Te xam nag est-ce que nekkul Mbaye daf leen nax? Est-ce que nekkul maanaam Mbaye dafa ànd ak ñoom ñu solo nii, Mbaye ànd ak ñoom ba fii sumee ko sol li muy sol bàyyi leen ci biir?
Dama Damaa nax, damaa wax ne ma looy sol, ma ne ko yëre tubaab.
Ah.
Mu ne man mi yëre tubaab laay sol, bi ma yegsee laa koy doog a gis.
Waaw, nga yegg mu sumee ko changé, dem changé rek.
Mais garaawut de, ci suuf nee naa ko ci biti maa la fi dóor parce que moom ransi laa gaare.
Ndeysaan.
Waaw, nee naa ko yaa ma dóor ci sañse bi nag, maa la dóor.
Waaw, yaa ngi dóor ci biti.
Donc tey plateau baa ngoog, vraiment Mbaye Gouy Gui, gars yi namoon nañ la. Mbaye, depuis sa combat ak Moussa Ndoye yaa ngi lëlu. Ah, sa gars yi am na lu leen naqari si yow.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga loolu?
Waaw père, damay sant Yàlla rek.
Waaw.
Parce que oto moom bi ci kanam rek la di corne. Man bërki Démboo Njaay laa dugg ci làmb. Bërki Démboo Njaay. Ñëw toll fii fi ma toll ni amul sama benn morom bu fi toll. Bi ma daanoo nag dégg naa lu ne.
Dégg nga lu ne.
Mais li ñu waroon a def mooy xool ci ginnaaw ak xool Mbay fi mu toll ak combat bi fi mu jaar fépp. Balaa ngay wax Mbay dara. Dama waaj sama combat mu des 3 fan. Combat bi yàqu père. 3 jours combat yàqu ci yow, xam nga ne loolu moral teel naa dam. Ñu dawal weer ak lu teg, ñu jàppaat combat bi. Nga continuer waat say entraînement, xamuñu foo toll, xamuñu say moyen nu mu demee. Nga dem lebi xaalis. Sama reliquat dama ko jël def nii, fay bor am fay bor fay fay mu jeex, maa ngi nii toog zéro. Mais nag maa ngi sant Yàlla ak grâce sama papa Dieye Sène. Bu doonu ko nag moom day ñaaw, day metti sama côté. Mais nag sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Parce que moo tax ku xamul di wax rek. Ku newut ci ginnaaw mbër. Man booy wax garaawut. Léegi nag làmb dafa bëri, mbër yi dañoo bëri, daa am mbër yoo xam ne sax ci ay média lañ ne. Nee nañ foofu la ñuy defee seen làmb di wax.
Di wax.
Te xamoo lu mbër di jànkoonteet. Man bi may dugg ci làmb tàgguwuma ma Sàmba, tàgguwuma ma Demba. Ba ma ci duggee sama yaay nangul ma rek laa xam ne dinaa ci am dara. Xam nga ñu bëri dañuy dugg ci làmb seeni waajur bañ. Man nag dama ci dugg sama waajur nangul ma, moo tax lii ma ci am yëpp ma am ko ci. Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Kon tey ji ka toog feneen di wax leneen, mooy Mbay jiitu na la rek, moom mu ngi ci leneen. Ak nga toog di wax naka sudul noonu, mooy bëgg ngaa mel ni Mbay Guy gi te mënoo mel ni moom. Moo tax ngay taxaw di wax lu ñaaw. Mais man amul kenn kul ma bëgg dil ma supporter di wax ci man négatif. Non, man ñëpp ñi ma bëgg rek defet ñëw na, ànd nañ ceeg yow, yàlla na la Yàlla defal jàmm ba beneen prochain combat. Mais keneen ko wax leneen, innové.
Kon ñett yi moom xam naa dégg nga ko. Munoo bëre, munoo xeex, Munoo dara daal.
Kon bu yeboo ma génn làmb ji.
Dégg nga loolu?
Kon dégguma ko de, mais kon est-ce que bu dee loolu dégg naa ko, est-ce que du ma génn làmb ji kon?
Boo mënulee bëre.
Mënoo xeex.
Munoo xeex.
Ñime woo.
Ñeme woo.
Kon du ma génn làmb ji. Ñaata combat laa bëri? 17 combat.
Dëgg la.
Xale bu tuuti, 17 combat laa bëri. 17 combat moom bëri na. Defe naa ne boo ci génnee waaw kay Te nag ñoom ñiy wax ñépp nañ xool ni mbay di daanoo.
Waaw, bëri na. Ténor yu bëri amuñu fi 17 combat.
Mbër waragut sama kaw de wël bit gang. Nañ ko xool bu baax a baax. Loolu it jar nay bàyyi xel. Jàpp mbay rek taxañ ko daan ko toog ci kawam ñu teggee la ci kawam. Nañuy xoolaale loolu bu baax a baax a baax.
Booy dégg loolu Booy dégg ne munoo bëre, munoo xeex, amoo fit, lan la lay def?
Man ay kilifa ñoo topp sama ginnaaw. Non, loolu Loolu kan moo koy ñi koy wax mooy faraluñ ma. Ku faralu nit moom lu ñaaw loo jël mën nga ko xëpp ci kawam. Mais man daane naa fi mbër nu ne, mboot naa fi mbër, yenu naa fi mbër, bët naa fi mbër war a ndomba yenu dóor suuf def daane naa fi mbër cabaxal mu jaaxaan. Man nu ne laa daane mbër dab daan dama ko xëj roof ko cabaxal mu jaaxaan.
Waaw, benn.
Armée dama ko korosé mu daw kii ma mat korosé ko dawal ko dóor ko mboot. Bërki démboo ñaay marle dama ko bëtt wër ko ndomba yenu ko dóor suuf. Mais jan Léegi ban victoire a fi am?
Maam Balla. Maam Balla.
Maam Balla nan laa ko def? Bëttuma ko yenu ko dóor suuf. Ñaata bëree am ci làmb? Yenu dóor ci suufa fi am ak mboot ak buub borom sànni fale ñaata jël? Man daane naa mbër nu ne.
Daane nga bëri.
Ku wax leneen dangaa bëgg a mel ni mbay guy gi.
Waaw.
Mënoo mel ni mbay guy gi nga taxaw di wax lu ñaaw. Mais mbay guy gi moom mu ngi sant yàlla ak ñi mu àndat ak ay supporteram ak ñi ko bëgg te yàlla tax. Am na supporter yoo xam ne nag duñu ay supporter. Xam nga ay lan lañ? Ay àndandoo. Bu neexee ñu ànd ak yow. Bu naqaree ñu taxaw fee wax lu ñaaw. Mais am na ñoo xam ne muy neex muy naqari derrière mbay guy gi.
Derrière mbay guy.
Kon sant yàlla.
Sant yàlla.
Man ñi may supporter dañ maa bëgg te yàlla tax. Doo gis sama benn supporter génn di ma wax lu ñaaw, du am. Parce que dama dund ak ñoom ca Bawal, dama fa bëre ba ñëw Ndakaaru nit mosuma daan. Bawal bëri naa fay combat bëre dóor te kenn daanu ma. Bëri naa fa lu mat cinq combat bëre dóor yoo xam ne nit daanu ma. Bu la neexee demal laajte Bawal. Kon sant yàlla, leneen lu waay wax garaaw. Bërki démboo njaay laa fi daan ñu ne mbaye fi man. Kon bu ma daanoo tey ñiy wax rek sant yàlla, oto bi ci kanam la ñuy corné. Te man nag maa ngi ci jàmm, maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw kay, maa ngi sant saa bu ma xëyee xam nga lu may njëkk a def? Sant yàlla.
Sant yàlla. Boucar, dégg nga critique yooyu quand même.
Non, critique yooyu ñëpp ko dégg. Mais ma boo déggee maanaam ñi di ko wax sax, xëy na anam bi la rek. Parce que gis naa sax nee na jënd nañ ko ay gants. Jamono ji mu war a xeex, comme gars yi nee nañ xeex dañ bëgg mu xeex.
Waaw.
Day jàngi boxe, day xeexi. Mais xam nga làmb moom bëri dóor la rek, bëri te xel la. Te mën nga ñëw andi xeex sax, ñëw yàlla yombalal ko nga jàpp bëri daal.
Wala jamono stratégie lañ
Jamono stratégie, non, jamono stratégie lañ nekk sax, mais tey man dama jàpp ne Mbaye n'a pas adopté la bonne stratégie.
Làkkal ko wolof, déggul loolu.
Parce que dama jàpp ne li mu bëre baaxul. Parce que man dama wax naa ko fenn, dama ne Mbaye bi ko Moussa Ndoye sëqatalee, mu xam ne gisul boppam ci xeex bi, daa waroon arrêté génn saako yi.
Mohamed, boo ñu mënee may élément boobu mbay guy
te jàpp naa ne si la gënoon sax gën a mën a amaat confiance pour mën a taxaw.
Dëgg la.
Mais fi mu nekk diggante saako yi xat na. Bëgg na affronter te sa waay te boobu xam naa ne jekkul. Te Moussa Ndoye ak lu mën a xew mbër bu mag la. Xam na ne mbay mi ala kuli alin sama tànk la jëm te sóoraale na ko. Mais nag làmb la, ku juumul doo daanu.
Doo daanu, dëgg la.
Mais nag gàcce ngaalaama lañ koy wax, man li ma à chaque fois rek mbër bu daanoo mën nañ ko critiquer ba war, waaye waruñ ko xas. Te malheureusement nag Sénégal boo nekkee mbër boo bëree ba daanu gars yi duñu critiquer mais dañ lay xas.
Dañ lay xas, dëgg la.
Loolu jàkkul, maanaam jekkul, jaaduwul. Parce que làmb dafa métti. Ni ko Mbaye waxee rek tey, kii nga xamante ne buy bëree doo ko jox lu mu waajee. Doo ko yokku xalaat, doo ko woo sa encouragé ko. Ba pare bu bëree ñëw daanu ànd ak naqaram, ànd ak métti tam, xamoo yenn condition la bëree. Nga taxaw si wala waxte nag nga taxaw si média nag di ko xas.
Di ko xas.
Loolu moom vraiment dafa nekk loo xamante gars yi war nañ ko mën Mais tey lii problème bi mooy tey gëm naa ne tey bu defal dawal stratégie daw génn saako yi.
Loo koy
Moussa Ndoye mën na gën a jàpp
Moussa Ndoye dina mbay guy gi dina dawal Moussa Ndoye mbay guy gi du génn.
Mais lamb stratégie la, grand stratégie la.
Li Boucar wax rek. Nit day toog ñu dégg ko micro. Léegi ñiy wax ci làmb moo bëri te mënuñu laa wax nu ñuy daane nit. Nga toog taal sa caméra naan mbër mi lii la war a def te yow mosoo dugg ci géewu làmb bëgg a conseil nit ñi mënul ne. Ñun père dañ doon ay booy ndaw dugg ci làmb di jàng bëre ba toll fii nu toll. Nit ki ñëw di la xas, ah yaa ko gën ndey, gën ko bàyyi, gën ko ay waajur. Li ngay defal say waajur defalut lu raw lu defalut mas jegewut sax lu mel noonu di ko defal ay waajuram. Mu taxaw di la wax lu ñaaw ci télé Ak taxaw di la wax fu ne. Léegi lam ci kanam tuuti nag, lam xam nga fan la jëm? Yàqu. Xam nga dañoo foog ne lam mu ngi defaru, mais lam ci yàqu la jëm, parce que xam nga lu tax? Supporter yaa ngi def ay live di saagante. Ku ci am combat ak mbër ak mbër, ngeen defante ay live di saagante, di waxante lu ñaaw, te làmb tolluwut foofu.
Ah mbokk mi, yow mi bëgg a seetaan combat Diop 2 Mor Kankang bi war a am le 22 décembre ci Arène nationale te Fallou Ndiaye organisé ko, da ngay dem ci sa navigateur bi nga gën a miin, nga def www.senaffiche.com. Di nga jàkkaarloo nag ak événement Diop 2 Mor Kankang. Bu fekkee da ngaa bëgg jënd sa code, da ngay bës ci bouton acheter un code. Su boobaa nag di nga mën a def sa choix, que ça soit Orange Money, Wave wala sax ak sa carte bancaire. Bu fekkee da nga bëgg a fay ak sa compte Wave, da ngay bës foofu ñu bind payer avec Wave. Seen affiche dina la laaj ngir nga dugal sa numéro de téléphone bi nga bëgg ñu yónnee la sa code. Nga def numéro de téléphone bi, confirmer waat le même numéro de téléphone. Ba noppi nga bës payer par Wave. Automatiquement dina la yóbbu ci application Wave bi. Foofu nag ngay confirmer sa achat. Su boobaa nag seen affiche dina la yónnee benn message WhatsApp buy ànd ak code ak benn lien de connexion. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg a jënd ak sa carte bancaire, da ngay bës ci payer avec carte bancaire. Léegi nag dina la laaj ngir nga dugal sa email ba noppi confirmer waat le même email. Bu email yi méngoowee, nga bës payer par carte bancaire. Léegi nag yow yaay def sa choix. Bu fekkee da nga bëgg a fayee ak Visa wala Mastercard, yomb na trop, da ngay bës foofu ñu bind carte. Boo bësee carte, après nag da ngay dugal sa numéro carte, dugal date d'expiration wu carte bi ak CVC wu carte bi. Boo ci noppee nag nga daal di ciy teg tur ak sant bi ne ci carte bi. Après nag nga daal di valider. Su boobaa nag seen affiche.com dina la yónnee benn mail bu ànd ak lien ak code. Boo gisul mail bi nag, da ngay dem ci sa spam, nga vérifier ba xam jotuloo foofu mail bi.